بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم. حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin al abari billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di am mbégte ñëwaat fii ci sëñ Bousso Seck, mu fas yéene waxtaan ak ñun ci lenn li nga xam ne ci mooy ngëneel ci salaatu ala nabi. Loolu nag li ko waral mooy at mu jot dañuy waajal bisub salaatu ala nabi ci ay waxtaan ci kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci yoon wi, ngir ñu gën ñoo soññu ci li nga xamante ni ñi ngi ciy nab nabi. Kon sëñ Bousso Seck, ñi ngi lay jox nuyoo sëñ Bassirou Touré nga xamante ni mooy kilifa waa keppaangu salaatu ala nabi, di la jox ki nuyoo waa keppaangu salaatu ala nabi yëpp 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 yëpp, di wax rek ne ñi ngi waajal bisub salaatu ala nabi bi nga xamante ni at mu jot ñu ngi koy amal ren, mu dëppoog le 13 décembre 2025. Kon bis boobu la nekk di waajal ren nag, mu am ak jagle muy ñu tuddee ko xasida ak Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma, muy ak jagle gu ci am. Kon tey fii mbokk yi, ñu ngi fii ci sëñ Bousso Seck ngir mu waxtaanal nañu ci lenn ci ngëneeli salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañ koy jox kàddu gi rek, incha allah rabbi, mu dikkal ñu ci ngëneel yooyu noonu ak lenn ci téere bi nga xamante ni moom lañ tuddee bis bi, incha allah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi cheikh al murabbi wal gawsi al muraqi xaatimati al mujaddidina wa baqiyati al ulamaai al aamilina cheikhina wa sayyidina mawlana wa sanadina Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillahi al maaruf bismi Abdullahi wa xadima rasulihi. Gannaaw bu nu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, sunu yaakaar àdduna ak alaxira, cant gu nu méngaleeg sunu bépp noo ba ilaa yawmi diin. Di boole nuyoo ak ziyaara bu nu tàmbalee ci kilifa ak murid yi, muy Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, di ko ñaanal yàgg ak wér ak matal ay mébét ci liggéeyal Cheikhul Xadim te ànd ko moom, di ko ñaanal njabootu Cheikhul Xadim gépp. Di delloo ziyaara ak nuyoo ci mbooloo mii di ahlu salawaat, te di ko teg ci loxo yi sëriñ Birima Gueye ak mbokk yi mu àndal, sëriñ Mouhamadou Thiaré ak mbokki sëriñ Babacar ak mbokki taalibe yëpp. Di delloo nuyoo bi itam ngeen joxal ñu ko kilifa gu tedd googu nga xam ne suñu wëllëre la te jiite mbooloo mi nga xam ne nii ñooy julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam naa lu am solo lool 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 ba solo si jéggi dayo, li sëñ Moussa Ka doon wax naan lu baax du baax ba weesu baax Bamba baax, waaye su fekkoon moom ak baax mënees na ko romb, ñëpp xam ne sëñ Tuubaa romb na ko. Lii itam noonu la demee, dafa nekk xayrul ibadaati, maanaam jaamu Yàlla yëpp moo ci gën. Loolu incha allah bu mu ñëwee ci bayaan bi muy bëgg def nii dana ci leere. Amul lu mu nuróol ci jaamu Yàlla, amul lu mu yemal ci jaamu Yàlla, moom julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam lay ci am yu baree bari la, ñaare waxtaan yi dama ko ci faral di indi lu bari lool te yu fees la. Bi ci jëkk rek mooy mën ngaa wax ne mooy jaamu Yàlla goo xam ne suñ boroom daf koo digle ba noppi nag moom ci boppam mu di ko def. Loolu amul benn ci anwaaru ibadaat yi boo xam ne am na ci. Inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu suñ boroom wax na ko ci suratul Ahzab. Nga xam ne kon jaamu Yàlla goo xam ne jaamu Yàlla yépp suñ boroom da koo digle waaye defu leen. Kenn ku nekk xam na ne Yàlla moom du xaj, du julli, du woor, du natt azaka. Léegi nag salatu ala nabi la Yàlla wax ne moom ak i malaakaam ñu ngi koy def ba noppi ne gees way gëm yi, ahlul iman, ne leen e yéen ñi gëm Yàlla di leen julli ci yonante bi salaam te di sëlma. Loolu bokk na ci ngëneel loo xam ne rawe na ko bépp jaamu Yàlla budul moom. Budul moom Yàlla da koo digle waaye Yàlla def ko. Beneen bi ci topp mooy jaamu Yàlla yépp dafa bu ci ne dafa am lu ko yàq, salatu ala nabi dara du ko yàq. Loolu itam beneen jagle la. Bi ci topp bu ñetteel bi mooy bépp jaamu Yàlla bu nit def ba mu yegg ba yiwu tege ci kanamam, su tooñee weesuwul ñu sisir ko fayee ko keneen ba mu des salatu ala nabi. Kon loolu beneen ngëneel la. Bi ci topp mooy jaamu Yàlla la goo xam ne amul mag, amul ndaw, amul góor, amul jigéen, amul kenn ku ko mënta def.
Amul benn barab buñ ko mënta defee, amul benn barab bu koy yàq wala buñ ko defee suñu borom du ko nangu. Loolu jagle salaatu ala nabi. Sëriñ bi wax na ci Masalikul Jinaan di wax naan: amma salaatuna ala nabii Muhammadin xayri bani luwayyi fa huwa ajalu ma tamassakta bihi baada adaa il fardi faltantabihi. Xad nasa cheikhuna Sanusi asharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tughni an il murabbi li jazbihi l fata li xurbil xibbi. Nee na na nga xam ne julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën lépp loo xam ne da nga ko jàpp gannaaw boo jullee, boo defee joxee farata yi ba noppi. Te moom ci farata yi la bokk, ndax bul fàtte ne suñu borom moo ko digle. Kon muy mu bokk ci faraid yi ba noppi nag nekk njaal bieen mook sunnan yi. Loolu itam lu kawe la. Maanaam yi ñu digle muy farata mu bokk ci ba noppi, bu farata yi jeexee nga ñëw ci sunna yi, muy njaal benn gi gën yëpp. Ajalu maa tamassakta la Sëriñ Tuubaa, mu gën a màgg lépp loo xam ne da nga ko jàpp baada aada il fardi, gannaaw boo joxee farata yi ba noppi, faltantabihi, na nga ci yeewu. Daal di wax ne nag, door a tàmbale di wax ci ngëneel yu bari, daal di wax ne julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama day far ay bàkkaar, day far ay bàkkaar, suñ boroom di ci jéggale, wax ne day leeral biiru nit ki ak biteem, day tax nit ki texe, day tax nit ki sori ak ñàkk. Lim ci yu baree baree bari yoo xam ne yu bari la, wax ne képp koy def mucc na. Ba mu demee ba ci mujj sax dafa wax ne inna allazi xawat minal manaafihi huna wa hana faata jamal jami. Inna allazi xawat minal manaafihi, mu ne julli ci yonent bi sallam li mu làq ci ay njariñ, huna fii ci àdduna, wa hana ak fële ci alaxira, faata jamal jaami, maanaam faat na boole dajaleeg aji dajaleeg, maanaam amul kenn ku mën a bind ci ab téere ba lim ngëneel yi nekk ci salaatu ala nabi. Amul ci aj jataay yi waxtaan yuñ ko mën a waxe ba mu jeex. Amul fenn foo xam ne nit mën na faa toog di wax yiw yi ci nekk ba mu jeex. Kon lu dul jeex la. Loolu nag bari na bari waaye boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Waaye bu ñu ñëwee nag ci jëmmi Sëriñ Tuubaa moom ak ni mu koy defee, jëmmi Sëriñ Tuubaa wuute gi mu wuute ak maadixuuna yi, waaye wuute ak musalluuna yi, ma xam ne mboolem ku ma sa tagg yonent bi salaam baa nga julli ci moom, sëriñ bi wuute naag yow na nga ko defee. Loolu danaa ci joxe misaal, donte salaatu la ñuy waxtaane, waaye ñu tànn salaatu téere bi nga xam ne mooy Muxaddamatul Xidma, ñu tudde ko jataay bu màgg bi wala bis bu màgg bi. Muy téere boo xam ne sëriñ bi ci tàmbali rek dafa wax ne: billahi lazi laa ilaha illa huwa alxayu, laa ilaha illa huwa alkarimu alimu, xayaati wa mamaati wa xarakaati maa sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi giñ ci Yàlla, sama dund ak sama faatu maa ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama yëngu yëpp ak sama dal yi. Loolu ci téere boobu la ko wax, donte def na ko ci dundam gépp, waaye ci téere boobu la ko waxe. Léegi bu ñu xoolee Muxaddamatul Xidma itam, sëriñ bi da ko tudde lu ñu jiital ci ab liggéey. Sëriñ bi dafa bokk ci saalixoona yi, dafa gane jamono rek fekk jàng alxuraan, Yàlla digle julli ci yonent bi sallam, mu di ko def. Waaye Muxaddamatul Xidma nag, bi mu nekkee xaadimu rasul, bi ñu ko tànnee mu am maqaama xaadimu rasul, mu tàmbali nag di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne liggéey boobu la wax ne ci la ram moo xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba duñ dem sawara. Xam ne bi muy dem ci géej gi, loolu moo taxoon mu dem. Su borom da koo tànn def ko xaadimu rasul. Gis nga muy wax naan: sababu xaybati ya an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Li tax ma dem ci géej gi mooy suñu borom dafa namoon ma làq daraja bu rëy ci moom, waaye ma nekk ramukatu mbindeef yi, waaye ma nekk liggéeykatu yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Daal di wax ne bu mu dem ci géej gi sax, farraliyal kitaabu wal islaamu wa ummatul maahi fala ulaamu. Alxuraan dafa daw làqu ci moom ak lislaam ak xeetu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne ñoom la sëriñ bi doon joti ci géej gi. Moo tax yoonu géej gi liggéey bu rëy rëy la. Wax ne bi muy dem ci géej gi itam dafa wax ne sudul woon lawlal quran wal hadis wa manafi al muslimina ma bitu fi dunya laylatan wahida. Su dul woon alquran ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak jariñ jullit ñi, benn bis rek du ma ko fanaan ci àdduna. Léegi nag bi muy dem ci géej gi nag, nga xam ne loolu moo ko taxoon jóg, téere bii di Muxaddamatul Xidma ci la ko sëriñ bi liggéey, muy njaal biinu bi ñu ko tànnee def ko xaadimu rasul. Xam ne loolu bokkul ak bi sëriñ bi bokkee ci saalixoona yi doon ko def ngir Yàlla da ko digle ci iznul am, ñëpp la ko digal. Waaye nag bii ko sëriñ bi di def nii mooy dañ ko digal ci iznul xaas. Waaw, nga xam ne Muxaddamatul Xidma mën ngaa wax ne mooy terminus su salawaat, mooy salaatu fi mu yem. Loolu sax bokk na ci lu gën a yéeme, nga gis sëriñ bi di ci jëfandikoo ci ay xeeti salawaat yoo xam ne doo ko gis ci yeneen téere yi. Waaye nga xam ne loolu du arab. Boo ko seetee da nga gis ci biir muy wax Muhammadin min asmaihi miis miis muus muus faasa faasa xabanta ximyaata mawda mawda, nga xam ne yooyu al iklil yooyu duñu arab. Loolu bokk na ci luy wane ne téere bi téere bu kéemaane la. Incha allahu danañ ci def bayaan bu yaatoo yaatu. Waaye jëmmi salaatu rek, sëriñ bi ni mu ci wuutee ak mboolem musalluuna yi.
Bu ñu seetee rek, dama la koy wax, day def tadaaxul ci diggante julli ak salaatu. Loolu day wone mahabba Serigne Touba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam ni mu jiitu ñëpp ci bëgg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, muy cofeel gu metti googu ko jàppoon ba muy wax naan xarixtu fi bahri mahabbati rasul wa artaji minhu rida wal xabul, lab naa ci géejug bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sakartu min xamri mahabbati nabi wala azalu fi sana bil mutnabi. Damaa mand ci sangaras bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ma dañ di xaabaabal fu gaa yi yem rek man ma romb ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cofeel googu ko jàppoon ba muy wax naan alallazi liqaa'uhu li ahab min fiddatin wa min jimalin wa zahab, koo xam ne jug dugg ci mbedd ñu daje jàkkaarloo moo ma gënal ñu takk ay gétti giléem, jël ay ndam bi wurus ak woor jox ma ko. Daal di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi la amru rabbi mazarul mujtaba ahabu li min mil il ardi zaba. Mu ne dem tiim barabu yonent bi sallam ziyaare ko rek moo ma gënal ñu jël wurus duy ko àdduna ba mu fees ak suuf si jox ma ko. Loolu wax na ko yaminu rabbi mazarul mujtaba ahabu li min ahabu min mil il biladi zaba. Maa ngi giñ ci ndeyjooru sama borom ne ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma gënal ñu duy suufi àdduna beeg dëkk yépp or di ma ko jox. Léegi nag cofeel googu ko jàppoon day feeñ ci sëriñ bi buy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni muy wuuteeg musalluuna yi, waaye bu koy tagg itam ni muy wuuteeg maadi xuuna yi, loolu yëpp day feeñ ci biir. Boo seetloo day def tadaxul lu yéeme la. Boo seetloo jës bu ak mawaahibu ak muxaddama, yooyu ay jës ay xasida la yoo xam ne sëriñ bi da leen a bind ci madxu, yooyu ay am daax lañ. Boo seetloo da nga gis sax tàmbali mawaahibu day wax mawaahibu naafi fii madaihi shaafi. Madaih mooy jamhu madxu, mawaahibu naafi maanaam ay may yu am yuy jariñ yu am njariñ, waaye fii madaihi shaafi ci tagg ji aji rammu ji, ashaafi kii rammu mbindee fi kii te mooy yonent bi salaam, mooy ashaafi mooy aji rammu ji. Nga gis muxaddamatul am daax fii mazayal miftaax. Muxaddama mooy lu ñu jiital, al am daax gis nga jam matu la defaat foofu. Fii mazayal ci may al miftaax ki nga xam ne mooy caabi ji. Yonent bi sallam la wax ne mooy caabi yi ngëneel li suñu borom yëpp, lépp luy yiw yonent bi sallam moo koy ubbi. Fii mazayal miftaax ci may caabi ji ki nga xam ne mooy aji ubbi. Léegi yooyu ay tagg lañ, waaye li ci gën a yéeme mooy boo xoolee jës bu da ngay gis sëriñ bi ci xasida gu mu def ngir tagg, waaye ni mu bëggee yonent bi sallam ak tadaaxul bi ma lay wax ci salawaat, da ngay gis ci biir xasida gi day dem ba yàgg mu am salaatu yu bari. Salli ala manin jaal xutbul wujudihi nahal wa alihi zawi nihal. Gis nga salli ala man ju'ila xayru nabiyin fuddila xiina abunan jaddala fi taynihi. Nga xam ne fii salli ala lay wax. Am na foo xam ne yaa rabbana salli ala lay wax. Salli wa sallim yi bokkut ak yaa rabbana yi bokkut ak salli ala yi. Nga xam ne yooyu yëpp ci genn xasida la, te xasida gi du xasida ak salaatu, xasida gi xasida ak mat la. Léegi gis nga kon tadaxul bi ñëw na ci. Salli wa sallim yaa xadir ala sirajika al munir wa huwa al bashiru wa nadir bi niqamin wa niami. Yaa ayyuha nabi inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iyan ila llahi bi isnihi wa sirajan munira. Aaya ba la jël def ko foofu. Salli wa sallim yaa xadir ala sirajika al munir wa huwa al bashiru wa nadir bi niqamin wa niam. Salli wa sallim, na nga jullite sëlmal yaa xadir, yow mi nga xam ne yaay borom dogal bi, lépp lu am yaa ko dogal. Salli wa sallim yaa xadir ala sirajika al munir, ci sa lamp bu leer bi. Wa huwa al bashiru mooy aji bégle, wa nadir bi niqamin wa niami. Wa huwa al bashiru bi niami wa nadiru bi niqami. Waaw, wa huwa al bashiru mooy bégle bi niami ci ay xéewal, waaye wa nazir mooy xuppe bi niqami ci ay mbugal. Gis nga aaya bi la jël, gis nga tadaxul boobu. Te boo seetloo xasida gii ñuy waxtaane xasida ak madxu la, waaye xoolal salaatu yi ni mu ci bare. Léegi loolu dafa moo tax ba sëriñ bi da ngay gis am baax ak salawaat da koo def tadaaxul. Loolu ñàkk sago ci yonent bi salaam moo ko waral. Nga xam ne fi ne ku dul sëriñ bi tey ji bu tàmbalee salaatu, salaatu képp lay def, bu tàmbalee matxu, matxu képp lay def. Waaye sëriñ bi bu tàmbalee salaatu matxu, bu tàmbalee matxu salaatu. Léegi loolu kéemaan bu yéeme la ci Sëriñ Tuubaa ni muy liggéey ci salaatu ak wuute gum ci wuute ñëpp. Boo seetloo ci day boo salaatu yi da ciy génne daraja yonent bi sallam. Def na ko ci xasida gi ñuy wax Muxaddamatul Xidma, da koy def lu bare bare. Xoolal allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin saahibil mi'raj, nga xam ne kon kooku al israa wal mi'raj moom moo rañaanoon yëg dem ci borom. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Saahibul mi'raj. Léegi loolu aw tàgg la. Gis nga day julli, waaye ci biir julli gi war na yonent bi sallam may gu ko Yàlla may ak kaweel ak daraja boo xam ne moom dong moo ko wéetoo. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin saahibil buraq. Bu ñu waxee loolu yonent yi bari nañ, waaye bu ñu ne kuy borom al buraq nga xam ne yonent bi sallam. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin saahibil maqaamil mahmud.
Nga xam ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko moom. Saahibi shafaatil kubra. Te loolu yëpp boo demee ci muxaddamatul xidma bi, sëñ bi da ko def ci biir. Loolu da ngay gis ne kon niki noonu ci biir madhu buy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay gis da koy tagg di wane ci ay moom ay daraja. Boo seetloo ci am na ci xasida yu gàtt yi boo xam ne da ciy wax naan huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al xabibu wal imam wa dalil lam yabdu mislu Mustafa Muhammad. Ci ba muy bëgg a jeex, huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al xabibu wal imam wa dalil. Léegi xoolal benn way, juróom benni maqaama yonent bi sa sam dugal na ko ci biir benn way bi, benn way kese. Huwa nabiyu tagg na ko ci an nubuwatu, war rasulu tagg na ko ci risaala, huwa nabiyu wa rasul wal xalil maqaamatul xalil ya tagg na ko, wal xabib maqaama xabib ya tagg na ko, wa huwa al abi wa huwa al imaamu wa huwa al xabibu wal imaamu wa dalil. Al imaam, al imaamu mooy wax na ko ci al imaamatu, nga xam ne mooy ak njiit. La anta imaamu rusuli xad jaa annahum talaaxawka fi l israai wal kullu xad salla labista ziyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kula. Fi ne li may misaal ci bayit bii nii ba mu indi ma ci baatu imaam bee laata muy jeex indi na ko ci. Xoolal labista ziyaabal majdi wal fadli wal ula, tagg na ko ci al majdatu wal fadliya, tagg ko ci al ulwiyatu. Nga xam ne loolu ci benn bayit bi lay doon. Loolu lu ko gën a kéemaane amul. Xoolal fii nabiyu, rasulu, xalilu, xabibu, imaamu, dalilu ci benn way bi. Léegi noonu nag sëriñ bi dafa nekk ci ay kéemaan, mooy ajaibul xat li muy wax naan karamati xattu yadi, sama mbind mooy sama kéema, sama karaama. Nga xam ne lu yéeme la ci def, karamati xattu yadi fii xidmatil muayyadi, karamati xattu yadi bila xurur wal xattu li yaquudu afdalal burur. Mbind mi ngën ji yiw la ko indil. Boo seetloo da ciy def ay kéemaan yu bare bare. Nga xam ne salatu ala nabi sëriñ bi ni mu koy defee nu yéeme la, wuute ci ak mboolem ku ñu mas a xam ci ñi ko jiitu woon, mu am ci ak jagle. Loolu itam wax na ko, dafa wax ne zikru nabil Mustafa bil madhi aw bi salaati xismati wa ribhi. Tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tagg ak di julli ci moom mooy sama cër sa mooy sama tonu, maanaam ci laa rawe ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne inna awla naasa bi yawmal xiyaamati aksaruhum alayya salaatan. Ki gën a yaay ci man ci nit ñi bés penc mooy ku ëpp lu mu julli ci man. Te gis nañ ne ëpp loo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ëpp loo ko tagg, loolu Cheikh Ahmadou Bamba moo ci raw ñëpp. Loolu moom Yàlla loolu la dogal te ñëpp ko nangu, nekkul lu lënt. Ëpp loo julli ci Mustafa sallallahu alayhi wasallam ak ëpp loo ko tagg, moom moo ko def. Ànd ak loolu yëpp sax moom xeeb na lim ci def. Day dem ba yàgg te waxoon na ne mboolem tàggkat yonent bi sallallahu alayhi wasallam lot na ci taggu, laakin wana dahra an amdaihi shuara wan yal asaabihi an masin li jirmi sama. Nee na nit ñi ni ñu lotte ci taxaw fi tàllal sa baaraam mu laal asamaan, noonu la ñu lotte ci tagg yonent bi sallam ba jox ko ak xam ba egg ci dëgg-dëgg lim yelloo. Waaye ànd ak loolu yëpp nag moom mi ci man daa dem ba yàgg sax mu naan laakin ajastu amal tamastu wa ma madahtu kannu balay gaara midaadi xaara fuaadi amati haadi lil budalay fa kayfa ahwi madhan li muxyi wal madhu muxyi lilu xalaay. Moom mi nga xam ne moo ci raw ëpp ci lu mu ci def, daa dem ba yàgg mu naan man sax lott naa ci li ma bëggoon a def, mu defatuma ko. Li ma bëggoon a def sax defatuma ko. Li ma def sax tollut ni ñu xeluñu dëgg-dëgg liñ def. Wa ma madaxtu kan nu balaa i nabil jamhu nabil an nu balaa. Mu ne man sax taggeewu ma ne ñu xeluñu def. Daal di wax ne waaye nag ànd ak loolu yëpp nag xaara midaadi sama daa moom ngiis na, xaara gëlëm na fu aadi sama xol, an mat hi haadi ci tagg aji ginde ji lil bu dalaa yi jamhu badal. Fa daal di wax laaj mel ni kuy laaj boobu nag, fa kay fa ah wi naka laay làqe maddaxan li mux yi tagg ki nga xam ne day mooy muxyi diin, moo dundal diine, wal maddaxu mux yi te moom tagg ko day lottal li loo xalaay ñeel ñi xelu ñëpp, ñi ëpp ay xel ci àdduna. Tagg yonent bi sax da leen di gëlëm loo, da leen di lottuloo, mënuñoo egg ci ngëneelam yi mu amee ñu xam ko man caa jaar, te moom moo ci man. Waaye nag dañuy gis ne ci moom ngay fekk koo xam ne tagg yonent bi sax ak julli ci moom da koo boole, waaye wax ne moo di ab cëram, Yàlla da koo tànn. Waxul, wax na ko ci ay barab yu bare bari ni mu waxee ne tudd yonent bi salaam di julli ci moom ak di ko tagg mooy sama cër, te ci laa tonoo, ci laa rawee ñëpp. Waaye wax na itam am na geneen xasida goo xam ne ci day wax ne alhamdulillahi bila nihaaya, cant ñeel na Yàlla gu amut ab yamuwaay, kamaaluhu shukru bi xayri gaaya, ni ko ngërëm ñeele go loo xam ne amul yamuwaay, wa salawaatu bi xayri adadi maa salaamihi ala muhammadi, ay juleem ak sëlmaam sëlmalam Yàlla na nekk ci yonent bi salaam yoo xam ne du yam fenn. Wa baadu, ginnaaw bi nag nga ne tekk di ko déglu mu taarif boppam, daal di wax ne moom mooy kan. Fa inna nii li zil jalali abdu, mu ne man kat jaamu borom màgg gi la, man jaamu Yàlla la, tawhid ba ñëw na. Waaye wa xaadimun lil Mustafa Muhammadi, ma nekk liggéeykatu Mustafa bil madhi wa salaati tuulal abadi, ci di ko tagg ak di julli ci moom diirub jamono. Léegi nag loolu nag mu def ci loo xam ne kenn mu defu ko ci àdduna. Léegi njariñ yi am salaatu ala nabi am na, nga xam ne dafa Dafa mën a defare. Bokk na ci sax nga gis Sëriñ Tuubaa wuute ak yeneen borom ngir yi, masaayix yi nga xam ne dañoo mooy borom turux yi. Mooy bépp tarixa bu doomu aadama bokk, su fekkee ne jëloo wird wa, daanaka waa tarixa ba moom limaale wuñ la ci yoon wa. Fi ne yoonu murit kese ngay gis ku bokk ci yoon wi di jàng xaside yi, ay fuyoo daat di ko dugg, mu fees dell ci leer ba nga xam ne maanaam boo ko nee jàkk xam dara rek, boo ko nee jàkk xool xam ne kii dafa fees dekk ak i lanwaar, te fekk moom laalul sax kurus, wirdut. Nga xam ne bu ci boole woon sàmmonteeg maxuus moom day lu doy waar lay doon. Waaw, léegi loolu bokk na ci bindi Sëñ Tuubaa ni mu feese ak salaatu ala nabi, ak salaatu ala nabi ngëneel yi mu am ak ni muy defare. Sëriñ bi doon ko lim noonu. Léegi nag moom mu fees dell ci bindam yi. Bu jógee ngir salaatu day dem ba yàgg mu dugal ci matu, waaye bu jógee ngir matu sax salaatu yaa nga ci biir. Loolu fees dell ak mbindam sëriñ bi. Xasida gii nag nga xam ne moom lañu tànn mooy Muxaddamatul Xidma. Xasida gu yéeme la, gu yéeme yéeme yéeme. Ni ma ko waxee ci bidaaya bi, mooy sëriñ bi def na ay téere yu baree bari, waaye téere bii moom bi nga xamee ne su borom tànn ko def ko Xaadimu Rasul, ñu signeel ko accord, liggéey bi jot nag, nga xam ne daa jóg ngir mission, nekk missionnaire. Li mu njëkk a def ci salaatu mooy Muxaddamatul Xidma. Léegi loolu moo tax téere boobu jéggi dayo. Ndigalul boroomam la ko defee, bokkul ak ndigal loo xam ne ndigalul am la, li Yàlla digaloon jullit ñëpp ñu war a julli ci Alxuraan wax ko: yéen ñi gëm Yàlla di leen julli ci yonent bi te di ci sëlmal. Loolu Yàlla génnewu ci kenn. Waaye yoonu mujj wi nag suñu borom moo ko digal ngir mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba noppi nag di ko jox anwaaw salawaat yi, xeet yi ni muy jullee ci yonent bi sallam, muy lu tumuranke loo xam ne doo ko gis ci mbindum keneen ku dul Sëriñ Tuubaa. Moo tax téere bu yéeme la. Incha Allah xam naa dinañ ci waajal lu yaatu ci téere bi ba xuus ci. Loolu amoon nañ ci pas-pas, sunu borom mii def lu ko soob, dëppale mbir yi, kuréel gi tudde liggéey bi Muxaddamatul Xidma. Moo tax kon loolu incha Allah moom ci liggéey bi lañ koy jàllale, dinañ ci waajal yeneen jaraay bu yaatu incha Allahu rabbal alamin.
Nga ñëw ñu ci lu gàtt rek ci nit ki nga xamante ne mooy def salaatu ala nabi. Nit ki moom naka la war a waajee ak ngëneel yi nga xamante ni moom moo ko ci mën a fekk yëpp yëpp.
Waaw, salaatu ala nabi, yonent bi saasam day wax ne masalu lazi yaskurullah wa lazi la yaskurullah ka masalil xayyi wal mayt. Maanaam misaalum kuy tudd Yàlla ak ku ko dul tudd, maanaam kuy zikar ak ku dul zikar, mooy misaalum ku dee ak kuy dund. Ku dee kuy dund nag, yaakaar naa ni ñu wutee metti na lool, ndax ku dee bu tëddee fii du mën a yëngatu, bu mënee déggit du mën a wax, du mën a wuyu, du mën dara. Kii dund nag bu fekkee daa ànd ak ku wéram, saa bu bëggee jóg am na kàttanu yëkkati ay cëram. Misaal moom la yonent bi sasam si misaale kuy zikkar ak ku dul zikkar, kuy jàpp tur Yàlla di wér rek ak ku dul def. Amaa nag jëmmi salaatu ala nabi bi nga xam ne mooy ngën ji zikkar, nga xam ne turu Yàlla wu mu mën a doon boo ko jëlee am na sart yoo xam ne dañ ko cay boole, su ca manqué la nga ca bëgg doo ko ca am. Salaatu ala nabi mii nga xam ne benn sart lëmasuwu ci, moom bu ko nit ki dee def na ci farlu, na ko fonk, na koy sellal, na ko jaral mu am lenn ci waxtoom yu muy dagg toog di ko def. Su ko defee yiw yi dina gabare, ndax loo xam ne boo demoon ci marché bi sax, nit ñi nekk ci marché ba di waj waj yi wax lu kenn xamul, yow nga ne sallallahu ala Muhammadin, Yàlla fay la, amul fenn fu ñu koy gàntale. Léegi loolu ki toog nag jël waxtu jagleel ko salaatu yi day gën a rëy, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne waxtu wu nekk saa bu benn jaam jullee ci moom, dana am malaaka mu taxaw ci boppam ne ko Birima Gueye, doomi di wëg di ca Touba, julli na ci yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi delloo ko nuyu. Léegi nag am na sellal goo xam ne bu ci nit ki eggee, benn malaaka dootu ko jotuli yonent bi sallam, moo koy déggal boppam directement ci ab noppam delloo la, nga xam ne du am intermédiaire. Loolu kon sellal gi am na ci solo, mooy fonk ko, bëgg ko, di ko def ci ak sellal, di ko jox itte gëdd, mu jaral la nga am ci ab dog bu wóor. Bu waxtu jotee nga jàpp ba sell, ni ngay amee dogu wird ak zikkar, fonke ko noonu, nga fonke ko noonu. Su boobaa mën na laa yóbbu ci dayo boobu. Bokk na ci day yombal gis yonent bi sallam. Bokk na ci téere bii ñuy waxtaane nii, li ëpp ci ñi koy durus ñu baree baree bari dañuy am tawfeex gis yonent bi sallam, muy Muxaddamatul Xidma. Ñu bari ñoo xam ne dañ koy durus lu bari am nañ tawfeex boobu. Man xam naa am mbooloo mu baree bari ñoo xam ne ay jànkatu xidma lañ, am nañ tawfeex gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donte am na ci yeneen téere yi sëriñ bi yi nga xam ne téere yi salawaat lañu te duñu xidma, mel ni Nuuru Daara yi ni bari li ko jàng, wala Jalibatul Maraaxib ak yeneen téere yu baree bare yoo xam ne ni ay téere yi salawaat lañu, yooyu di leen jàng dana tax nga. Waaye bokk na ci li gën a yéeme li sëñ bi wax, wax na ne li jazbihil fata li xutbil xibbi, ay ñot di nit ki mu jege yonent bi sax. Jege yonent bi sax lan lay jur? Mooy dugg ci yërmande Yàlla. Yërmande Yàlla ku ci dugg, Yàlla dootu la mere. Bàkkaar yi nga amoon dala koy jéggal. Amul dara luy dox sa digganteeg loo aajowoo sun borom def ko. Yërmande Yàlla loolu lay defal doomu aadama. Dañuy wax ne muhaqqiqoon yi dañuy wax ne man sabaxat luhul inaayatu lam tadruhul jinaaya. Koo xam ne inaayatullahi dafa jiitu ci moom, ak tooñ dootu ko lor. Mooy sunu borom dana yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: Laxat sabaqat rahmati min ghadabi, maanaam sama yërmande daa jiitu sama mer. Léegi nag képp ku yërmande Yàlla jiitu ci yow merum Yàlla, léegi boo doon def loolu ko merloo, yërmande ji day not ndax moo jiitu. Waaw, léegi nag yërmande yi suñu borom lu cay tax a dugg nag, loolu moom fu waay xam ne am na fa war na ko wuti, te salaatu ala nabi day tax nit ki dugg ci yërmande Yàlla. Soo ci duggee nag, su ko defee suñu borom da lay yërëm. Moo tax nga gis nit mën nay def lu ne, nga xëy gis ko rek mu tedd ba jaaxal. Rek boo gëstoo nag dafa taxoog salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi ku koy bari la def, day dem ba soxol dootul bëggati lu dul ngërmande suñu borom. Léegi su ko defee nag nga jege yonent bi salaam, jege yonent bi salaam mooy li gën ci nit lu muy wut àdduna ak alaxira. Sëñ Tuubaa mu tedd mii suñu kilifa gi gën a jege yonent bi salaam ku dul moom, moo waral mu am may yi mu am. Nga xam ne saxaaba yi dañoo mujj ñee ko di wax Yàlla dañoo bëgg nga bàyyi ñu dem Tuubaa siyaara ji Sëriñ Tuubaa, ndax bés penc ci ñëpp ay dekki. Léegi boo xaaree ba bés penc ba nag ñëpp dekki, loolu daanaka ñun ñëpp kon ñun ñëpp ñun noog ñëpp a yem. Waaw, léegi nag ngir ñu nga xam ne ñun yemuñu kenn, mooy da ñuy bàyyi léegi ñu dem Tuubaa siyaara ji Sëriñ Tuubaa. Loolu boo demee ci xasida ak Muhammadun Rasulullah walazina maahu ashiddaau alal kufaar, xasida googu yi ma lay wax bayit yaa nga ci biir. Sëñ bi day wax ne inna allazina shahidu fil maharaki, nga xam ne dañoo faatu ca xare, mujahidina kulla abin mushrik, ñu xeex jihaad ak képp ku bañ diine bokkaale Yàlla. Lii xaada rabbi maa bihi yaxbituni kullun, Yàlla womat lii xaada rabbi min al maqamaati wa darajaati wal maratib. Yàlla may na ma ci, womatal na ma ci ay may ak i daraja ak i maqaama yoo xam ne kullun ñoom ñëpp yaxbituni, ñoom ñëpp ñee nañ ma. Wa kullun zairun li watani, ñoom ñëpp dañu ñëw Tuubaa di ma siyaar si. Ci xasida googu lay waxe ne Yàlla da koy fay ba jël àjjana yim bindaloon yëfar yëpp ne ko ya xaram na ci ñoom ñu dem àjjana, léegi yow Ahmadou Bamba fay naa la ko. Mu ne ko man it li ma amoon ci àjjana samay taalibe mënuñu koo feesal, kon def naa ko addiyee saxaaba yi. Ci xasida googu lay ataytu saxabahu manasil al ida fil jannati allati ihtamat aman ada lii jaada rabbi bi manasilil ida la daa tagarrubi mutayaban lil xarada inni jahaltuha hadaya li sihab radiya anhum man xamaani an sihab. Def naa ko addiyee saxaaba yi. Mu ne jël naa këri noon ya jox ko saxaaba yi yonent bi salaam addiya. Daal di wax ne lii xaadar, mu ne la daa taxarrubi ci tam yoonu géej gi moo tax muy wax. Boo wax inda xurbati fa ma tumranke la dal jazairi ca iliya jamu jaziratu yooyu boo ko déggee rek yoonu géej gi lay wax. Inda xurbati yoonu géej, ci géej gi la ko Yàlla fayaloon. Ne ko àjjana yi ma wutaloon yëfar yëpp dem àjjana xaram na ci ñoom, fay naa la ko. Mu ne ko manit yi ma amoon samay taalibe mënuñu ko feesal, kon jox naa ko saxaaba yi yonent bi salaam addiya. Ñoom it jaaxle nañ ci li mu doon wax nan lastu asukku abadan fi kaw ni jaaral badi ajaban lil kaw ni, du ma sikki sàkka ne damaa dëkk ak suñu borom di kéemtaanu adduna bi. Lastu asukku abadan li kaw ni jaaral li man akramani fil kaw ni, damaa doon dëkkandoo yi kii ma teral ci adduna bi. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa boo gisee li tubaab di wax déshonoré, teddadil, kenn mënu koo def Sëriñ Tuubaa, parce que Yàlla moo ko garanteel teraanga. Moo tax foo jëmee moom ci benn puissance rek Yàlla indi puissance u Yàlla daal di daaneel lool. Moo tax kenn mënu koo lor. Li man akramani fil kaw ni, Yàlla ma teral ci monde bi. Moo tax kenn mënu amul fenn foo xam ne gisoo Sëñ Musaa Ka wax si yoonu géej gi naan Bàmba ne leen fu dul fu Yàlla nekkul mbaalu mu wute, loolu daal nekkul. Su ngeen amee fu Yàlla nekkul nañ fa dem, bu ñuy dem rek ngeen may gañ, mais bu fekkee fu ñu dem Yàlla nga fa, su galgal bi duggee Yàlla sot ma daan leen. Léegi moo tax Sëñ Tuubaa kenn mësula mën ci moom dara. Loolu moo ko waral. Moo tax julli ci yonent bi day tax nit ki jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di am njéggalu boroomam, aw wërsëgam day ubbeeku, day tax am wërsëg bu bari lool. Boo ñaanee suñu borom da koy nangu, doo am bakkaar, doo am mbugalum bàmmel. Bés penc ba bu ñuy tànn ñi jege yonent bi sallam kër ne la yow da ngaa bari woon loo julli ci moom, kaay yow ci cité bii Moustapha dëkk sallam ak saxaaba yi ci ngay dëkk. Ngëneel ci nag lu bare bare bare.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Bousso, jërëjëf. Xam naa waxtaan yi kawe na njort lool, xanaa waxtu bi moo ñu tënk rek, waaye bëggoon nañ mu gën a yaatu lii. Waaw, jërëjëf Sëriñ Bousso Seck ci waxtaan wu am solo bi nga xamante ni defal nga ñu ko ci salaatu ala nabi, ci nit ki nga xamante ni moom moo koy dund naka la war a waajee. Bis topp tamit indi nga ñu ci li nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa rawee képp kenn képp ku dul moom. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Xam naa ñamal nga ñu ci Muxaddamatul Xidma, waaye xam naa dinañ ci indi yeneen jotaay incha allah. Xam naa di fàttali rek ne lii nii ñi ngi waajal bisub salaatu ala nabi bi nga xamante ni ñi ngi koy amal at mu jot, te waa Keppaangook salaatu ala nabi ci kilifteefu sëñ Bassirou Touré di ko amal le 13 décembre fee sa Sam Mbuqatul Mubarak. Mu nekk bés boo xamante ni julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp moo ko tax a jóg. Ba sëñ Bousso Seck sax moo ñu tuddee woon ahlu salawaat. Ndeysaan, noonu mbooloo mi mbooloo maa ngi tuddee ahlu salawaat. Kon ak tawféex la. Dañuy jeexal kàddu bi rek ci jox ko mu soññ mbooloo mi ak naka la nit ki war a waajee pour ñëw sa bis boobu noonu incha allah rabbi. Bu defee mu ñaanal ñu tënk ko beneen yoon incha allah rabbi. Noo ngi sant bu baax nag ñi nga xamante ni ñoom lañu àndal, ñu si mel ne sëñ Mouhamed Thiaré, sëñ Babacar nga xamante ni moo nekkoon ci technique bi, ak soxna Jogo Ngom ak soxna Maymuna Njaay. Ñu leen di sant bu baax a baax ci yitte yi nga xam ne def nañ ko pour ànd ak ñun ci jotaay bi. Kon sëñ Bousso, bisimilah.
Waa sëñ Birima, xam naa soññe bi mooy Bés ba Yàlla dogal na teewoon naa ca ba gis jataay ba yitte ju kawe juñ ko jox. Melo woowee fa amoon rek la ñuy wax ne na gën a dollee ko. Te képp koo xam ne yëg nga liggéey bi te bokkoo ci woon wala teewaloo ci woon, nga fexe caa teew, ndax day liggéey bu rëy boo xam ne lu bégloo Sëriñ Tuubaa loo xam ne amul sikki sàkk. Ndax koo xam ne bëgg yonent bi sax moo ci raw ñëpp, julli ci moom moo ëpp lu mu ko def. Su ay taalibeem dajaloo ba wut bis bu ñu jagleel julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di waxtaane ngëneeli julli ak jëmmi bis ba itam ñu yendoo julli. Loolu wax dëgg Yàlla liggéey bu rëy la boo xam ne képp ku ko yëg rek war ngaa xam ne boo ca demee, bu la ci Sëriñ Tuubaa séene ca mbooloo ma, am na dina am mbégte ci yow. Loolu kenn ku nekk war ngaa jàpp loolu, te loolu mooy li wér itam. Ku fa sëriñ bi seen nga waaxu jëm ca jataay ba, Sëriñ Tuubaa am na ci yow mbégte, ndax liggéey bu rëy rëy da ci am yoo xam ne boo ko seetloo, bu ko nit defee ba noppi, da ngay mën a wax ne bu fekkoon sëriñ bi daa ñëw di wax ak nit ñi, da nga naan lii ndigalul sëriñ bi la, ndax da cay am mbégte mu rëy rëy rëy. Waaw, liggéey ba da ndax xam nga ñi koy dajaloo di ko def ci ay groupe lu bari la, waaye amaana jëmmal ko def ab bis ñu daje, nga xam ne saa bu daje amee, maanaam nit ñi dañuy jonjoo di royante, nga xam ne da nga fay gis ñoo xam ne wax dëgg Yàlla bu fa jógee rek da ngay soññante. Loolu mënu la am ci ay téléphone. Mooy gise boobu noonu ni muy soññee, di nga gis koo xam ne boo ko ne jàkkaar xam ne kii mu ngi dund salaatu, nga gis ci moom melo yow boo demee moom la nga doon def da nga koy yokk. Su ko defee nag loolu soññe yooyu ci am dafa am solo, moo tax nga na ko ñëpp waajal. Ku demoon ci jàll nga ñëw, ku demul woon it nga fas yéene maanaam bii moom bañ laa rëcc incha allahu. Te loo mën ci salaatu boo demee nga def ko, te booy dem nga sol lu yiw te yóbbu ab yar ak teggin. Loolu rek ma la jotaay ba laaj. Ni ma ko fekkee woon, nga xam ne wax dëgg Yàlla daanaka sax nag mënee sut a def lu ko romb, waaye daal lu baax da du doy moo tax. Waaye wax dëgg Yàlla yéeme na lool. Yàlla na Yàlla mottali ko li ñu ci séntu ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa lépp, Yàlla def ko ci muy mbégtam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bis boo xam ne bu ëllëgee bañ teew ci kanam yonent bi sallam day bokk ci jataay yi muy bégee. Te loolu incha allahu dana am, ndax salaatu ala nabi ni mu demee nga xam ne dara mënu koo yàq, waaye itte ju kawe jiñ ci am ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak bëgg gi ak dajaloo gi nii di ko def, ak di dajaloo ab bis yendoo bernde yendoo koo def, loolu moom lu bégloo Sëriñ Tuubaa la moom, la shakk fi zalik. Waaw, Yàlla na sëriñ bi mottali lépp mu yàgg am, ñu dem ba jumtuwaay yi ñu koy jëlee doon ab télé. Loolu Yàlla mën na ko, innahu ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala nuuril anwaari wa sirril asrar tiryaqil axyaari miftaahi baabil yasaari sayyidina Muhammadin il muxtaari wa ala alihi al athar adada nihmi lahi afdalihi salahul xaali xadaul xaaji ridwanullahi barke Sëriñ Falilu.
Jërëjëf, Yàlla yàggale lool.
بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم. حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.